الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، العزيز الواحد القهار، الذي لا إله إلا هو، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا التيجاني شيخ الشيوخ أبي العباس أحمد بن محمد السالمي التيجاني. وبعد ذلك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, xam naa li ñu njëkk a def mooy jéggalu, waaye Yàlla mooy dogale noonu. Mu mel ni tey guddee nañ lool, te li ñu war a tafsir tey bari woon ay xissa lool yoo xam ne xam naa nag dañuy tënk rek, incha Allah. Bismillahi rahmaani rahim. Suuratul jinni, saaru jinne yi. Saar waa ngi wàcc Makka, 20 aaya la ak 8. Borom bi subhaanahu wa taala di wax ne: qul, waxal ne yow Muhammad, uuhiya ilayya, wax yu nañ ma, annahu, naka liy mbir, istamaa, déglu na suma jàng, nafarun, mbooloo, minal jinni, ci jinne yi. Mooy Yàlla la muy wax naan: wa is sarafna ilayka nafara minal jinni yastamicuuna alquran falamma xadaruuhu qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin. Jinne yooyu ñu ne dañ ko romb muy julli fajar di jàng suratu Rahman, ñi di daal di jàng daal alquran, ñi ne wax na Rahman, ñi wax nañ leneen, waaye mu ngi jàng Rahman. Bañ ko déggee muy jàng, ñoom jinne yi ñu taxaw déglu alquran ji neex lool. Bañ delloo ca seen mbokk ya, ñu leen: inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bi. Ñun de tey dégg nañ alquran joo xam ne alquran ju yéeme la, ñun nag gëm nañ ko, te tamit wóolu nañ ko, te topp nañ ko. Ndeysaan, ba kii ba jeex. Fa qaalu, ñu ne: inna, naka ñun, sami'na, dégg nañ, qur'aan, alquran, ajaban, bu yéeme, alquran joo xam ne yahdi, dafay jubalaate, ila rushdi, dem ci njub, fa amanna bihi, ñun gëm nañ ko, te wala nushrika bi rabbina ahadan, ñun gannaaw tey dootuñ bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Wa annahu, naka liy mbir, taala, jomb na, jaddu rabbina, cëlu suñ borom, walis ba la nga xam ne yéen a ngi koy wax. Ñoom lañ doon wax ne Yàlla dafa am doom, ñi ne Yàlla dafa am jabar. Alquran ne mattaxasa, jàppul, saahibatan, jabar, Yàlla amul jabar, wala waladan, du caaga na doom, Yàlla amul jabar, Yàlla amul doom. Wa annahu kaana, wa annahu, li mbir, kaana, nekkoon, yaqul, di wax, safihuna, suñu waay dese yi, alallahi, ci Yàlla, shatatan, wax ju jéggi dayoo. Ñoom jinne yi wax de. Wa anna dananna, ñun nag njort na njort ak wóolu, an ci ne lan taqula, dootu wax mukk, al insu, nit, wal jinnu, ak jinne, alallahi, ci Yàlla, kasiban, ay fen. Ñun foogoon nañ ne nit ñi mu taxaw di wax ci Yàlla loo xam ne nekkul, waaye jinne ñi mul taxaw di wax ci Yàlla loo xam ne nekkul. Wa annahu kaana rijaalu min al ins, wa annahu, li mbir, kaana, nekkoon na, rijaalun, ay góor, min al insi, ci nit ñi, yacuuduuna, di muslu, bi rijaalin, ci ay góor, min al jinni, ci jinne yi. Ba tey sax am na ñoo xam ne ñoom pour ñu am kaaraange, il faut que jinne bokk, mbiram jinne bokk ci. Léegi ñoom il faut que ñu fekk la nga samp ay bëjënu xonq, tuur ko deret. Bu ñëwee nga ne da ngay wax ak ñoom, ñoom ñu jàpp ne léegi loolooy li baax. Wa annahu kaana rijaalu min al insi yacuuduuna bi rijaalin min al jinni fa zaaduuhum rahaqa, ñu dolli leen ak mbewte ak toroxtaande. Wa annahum, ñoom jinne yi, zannu, njortu nañ, kama zanantum, comme yéen ni ngeen njortoo, an ci ne lan yab'asa Allahu ahadan, Yàlla du dekkal kenn. Ñoom ñu ne dekki amul. Wa anna lamasna samaa, ñun de nekkoon nañ di laal asamaan njëkk ñu yónni rasulullahi, waaye fa wajadnaaha, ñu fekk ko, muli at, muy luñ feesal, xarasan, ci ñoo xam ne dañ koy wattu, shadidan, ñu dëgër, waaye wa shuuban, ak ay jum. Wa anna kunna naqudu, ñu nekkoon nañ di toog, maqaida, ay toog waay, minha, ca asamaan, li sam'i, ngir ak déglu. Waaye fa man yastami al aana, léegi de ku déglu na, yajid lahu shihaban rasada, Da nga am ay jum yoo xam ne jum yooyu ñu ngi ko fa teg di la xaar, boo demee ñu dàqee la ko. Wa anna naka ñun laa nadri xamuñu acharrun mu ndax ay urida la na mees bi man fil ardi ci ñi nga xam ne ñoo ne ci suuf, am arada bihim wala dàqu googu daal lañ ca namu rashadan mooy ak njub. Wa anna minna saalixuuna, xam leen ne am na ci ñun jinne yi ñoo xam ne ñu baax lañ, waaye wa minna duuna zalika, am na ci ñun jinne yi ñoo xam ne ñu bon lañ. Kun naa ñu nekk nañ toraiqa di ay yoon xidadan yu teqalikoo. Kon daal ndiki jinne yi am nañu ay julit, waaye am na yoo xam ne ay yéeféer lañ. Kun naa toraiqa xidada. Bur ne wa anna dananna, ñun njortu nañ ne njortu wóolu ne an lan nujiza Allaha fil ardi, ñun mënuñoo raw Yàlla ci suuf, te wala nujizahu haraban, mënuñ koo raw ci daw, ñun mënuñoo daw ba raw Yàlla subhanahu wa taala. Wa anna lamma sami'na al huda, ñun daal ba ñu déggee ak njub, amanna bihi, gëm nañ ko. Fa man yu'min bi rabbihi, ku gëm boromam, falaa yaxaafu, bum tiit, baxsan ak wàññeeku, wala raxaqan du caagane tooñaange. Maanaam ku gëm borom subhanahu wa taala jarul ngay tiit ne Yàlla dina la wàññil sa lu baax, waaye jarul ngay tiit ne Yàlla dina la tooñ ba yokkal la ay ñaaw-ñaaw, wala rahaqa. Wa anna minna al muslimuuna, xam leen ne am na ci ñun ñoo xam ne ay julit lañ, waaye wa minna al qaasituuna, am na ci ñoo xam ne ñun ñu jeng lañ. Waaye fa man aslama, gaa yi jébbalul Yàlla, nangul Yàlla, fa ulaayika ñoom de taxarraw jublu nañ rashadan ak njub. Wa amma al qaasituuna daal gaa yi jeng, fa kaanu nekk nañ xataban di ay mattali jahannama ñeel jahannama. Képp koo xam ne da ngaa bañal Yàlla subhanahu wa taala, ëllëg yaa ngi bokk ci mattu jahannama yi, naudu billah. Loo teg? Wa an ñoom, wa annahum la, hum bi moo nekk lisimu ann. Wa an ñoom law istaqaamu, bu ñu juboon ala tariqa ci yoon, kon de ñun Yàlla la asqaynaahum ñu nandal leen maa an gadaqan, ndox mu bëree bëri te neex. Waaye li naftinahum, ngir ñu nattu leen fiihi ci loolee, ba ñu xam kan mooy nangu ak ku dul nangu, kan mooy sant ak ku dul sant. Waaye wa man yurid, ku dummóoyu na an zikri rabbi ci alquran, yaslukhu, dana ko dugg azaban saadan, mbugal moo xam ne mbugal mu jafe lay doon. Wa anna al masajida, naka jàkka yi, lillahi, Yàlla ko moom. Fala tad'u, bu leen woo kenn, ma Allahi, ànd ak Yàlla, ahadan kenn. Jàkka mbiru suñu borom la subhanahu wa taala, bu leen fa dugg ci jàkka ji di ñaan kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Wa annahu, naka lii mbir, lamma qaama, ba taxawee Abdullahi sayyiduna Muhammad, yaduuhu, di jaamu Yàlla, ñoom kaadu xaw nañ, ñoom jinne yi, yakunuuna, kaadu xaw nañ, yakun di nekk alay ci yonent bi libadan di mbooloo. Maanaam libad mooy ñoom neen ñuy tegaloo ndax raj-rajloo. Bi maanaam ñoom biñ déggee yonent sallallahu alayhi wasallam, kenn ku nekk bëgg naa xam li yonent bi sallallahu di wax, ba sax ñoom dañoo xaw a tegaloo ñoomi neen, yakunuuna alayhi libada. Waaye qul, waxal ne innama ad'u rabbi, man de maa ngi jaamu suma borom, wala ushrika bihi ahadan, ma ko bokkaale dara. Qul inni laa amliku lakum darran, man yonent bi moomu ma ñeel leen dara, wala rashadan, du caagale ak njub. Qul inni, waxal ne man, lan yujirani, du ma xettali, minallaahi, ci Yàlla, ahadun kenn, walan ajida min dunihi multahada, du ma am ci ku dul Yàlla multahada ak wéeruwaay. Man aw ma ci kenn koo xam ne wéeru naag moom ku dul Allahu subhanahu wa taala. Waaye tamit nag yawmal qiyaam aw ma fa dara ñeel nit, munumaa jëriñ nit, munumaa lor nit. Comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu, kon ana sëriñ bi? Qul inni laa amliku lakum darran wala rashada. Qul inni lan yujirani min Allahi ahad wala ajida min dunihi multahada illa balaagan. Man daal li ma am leen rek la, mooy moom naa ak balaax, mooy ma wax li ma Yàlla wax loo ma wax ko. Min Allah, bu bàyyi ko ci Yàlla, wa risalatihi, waaye ak yonenteem ba. Wa man yaasi llaha, ku moy na Yàlla, wa rasulahu, ak yonenteem ba, fa inna lahu, naka nekk na ñeel ko naara jahannama, safara jahannam, xaalidiina, ñu de way sax, fiihaa, ci jahannama, abadan, ba faw. Hatta ida ra'aw, bu ñu gisee, maa yuaduna, la def na dehal leen ko, fa sa yaalamuuna, ñoom danañ xam, man ad'afu naasiran, ana kan moo gën a am ndimbal, wa aqallu adadan, ak ñan ñoo gën a bëri. Mooy kan moo gën a néew lim, wala kan moo gën a doyadi ci maanaam ki koy dimbale. Kon ñu xam ne kon jullit ñi rek la. Qul, waxal ne in adri, déet may xam, aqaribun, ndax jege na, maa tuuaduna, la def na dehal leen ko, am yaj'alu, wala sax dana def, lahu, ñeel loolee, rabbi, sama Boroom, amadan, muy ab diir. Aalimul xaybi, Yàllaay ki xam li faddu, Wa shahaada, Yàllaay ki xam li teew, Yàlla moo xam li fàddu, moo xam li teew. Te falaa yudhiru ala xaybi ahada, xaybu mu ne moom du ko xamal kenn illa man irtada, ndare boo ko gërëm na ko, min rasulin, ci ab yonent. Fa innahu, naka Yàlla, yasluku, dina def, min bayni yaday, ci kanam yonent ba, wa min xalfi, ak ci gannaawam, rasadan, ñu koy garde. Yàlla ku mu yónni jox leen gànnaay. Loolu mooy fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min xalfihi rasada. Mooy dafay ki mu yónni di ko waxloo, daf koy jox arme yoo xam ne, te mooy ay malaaka yoo xam ne ñoom ñoo koy garde. Li ya'lama, ngir ñu xam ne, an qad ablagu, dëgg-dëgg ñoom yonent yi, ñoom jotal nañ ci la ma leen waxoon, risalaat rabbihim, leetaru seen borom. Wa ahaata, peeg na, bi ma ladayhim, la nekk ca ñoom. Wa ahsa, takk na moom Yàlla, kulla shay'in adada. Yàlla bu ko neexoon du yónni kenn, parce que moom xam na lépp. Wa ahsa, takk na, kulla shay'in, bépp mbir, adadan, cig lim. Suratul Muzammil, saaru Muzammil bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi wax yu wàccee ci kawam ci xaarul Xiraa, mu daal di ñibbi kër ga, daan tiit di lox naan: "Zammilu nii, sang leen ma, sang leen ma." Yàlla ne ko: "Yaa ayyuhal muzammil, ee yow mi sangu, qumil layla illa qalila, jógal naafila guddi gi ba mu des tuuti, nisfahu, xaaj bi, aw inqus minhu qalila, wala nga wàññi si tuuti, aw zid alayhi, wala sax nga dolli ci nisif bi. Te nag wa rattilil qur'ana tartila, Alquran dee ko jàng ci njàngin mu neex toftaloo." Waaye yaa ayyuhal muzammil, ee yow mi ñu sol xam-xamu nubuwa ak risaala ga, qumil layla illa qalila. Parce que yow mi nga xam ne dañ laa sol xam-xamu nubuwa, xam-xamu risaala, amatoo droit nelaw. Waaye tey yow mi ko doon amoo droit nelaw, parce que bu la nit ñi yaakaaree, ñoom dañuy nelaw te yow nelawoo moo tax. Kon bu fekkee ne yow mi ñu sol leeru laa ilaaha illallah, nga war koo jàllale ci jaamu Yàlla yi, yaa dàq nelaw, doo naafila, kon doo sa talu bi de. Kon qumil layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila, aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Borom bi ne xam nga lu tax? Inna sanulqi alayka qawlan saqila. Dama fas yéene wàccee ci yow wax joo xam ne wax ju diis a diis la, te mooy leeru laa ilaaha illallah. Lu ko gën a diis? Kon yow mi ñu war a wàccee ci yow leeru laa ilaaha illallah, préparé ko. Demal nga naafila ji. Naafila ji mooy téel sa kurus gi, liggéeyal, zikar laa ilaaha illallah, julil guddi, del jàng Alquran, di def lépp ba nga xam ne wax ji bu ñëwee dootu diis ci yow. Inna sanulqi alayka qawlan saqila. Daa xaw a guddi de, waaye ndeysaan aaya bu am solo la. Waaye inna nachiata layli, naka kii naafila guddi, gannaaw ba mu nelawee ba ñëpp nelawee, mu jóg di naafila, hiya moom ashaddu wat'an, moo gën a tar ak dëppoo, wa aqwamu, te moo gën a jub ki lañ ci wax. Nee na yow mii naafila guddi di zikar, yow la nga mun a wax nit xam ko, bokk na ki naafila guddi, ndax yow da ngay am leeru xol. Moo tax booy naafila guddi da ngay am leeru xol, da ngay am fatu ci Yàlla. Bo saa yoo waxee rek jaamu Yàlla yéemu. Inna nachiata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Yow mi nga xam ne da ngay xaar ba ñëpp di nelaw, nga jóg téye sa kurus gi, wala ngay naafila, wala ngay jàng Alquran, yow yaa gën a mën a dëppoo ci dëgg Alquranul Karim. Waaye wa aqwamu qiila, sa wax moo gën a jub beneen wax. Waaye inna laka, naka nekk na ñeel la, fi nahaari, ci bëccëg, sabhan tawilan, mooy fu la neex dox jëm. Sabh mooy ak féey, mu nirale féey gi ak dox gi. Mooy tekkiwul ne nag yow ci Alquran nag ngay ne, waaye bu bëccëg nag demal nga doxi sa soxla yi. Sabhan tawila. Wazkur isma rabbika, mu ne del zikar, tuddal sa turi borom, del wax laa ilaha illa Allah. Te wa tabattal, dogul, ilayhi, jëm ci zikar boobu, tabtiilan, ak dogu bu la ci kenn génnee. Sa kurus gi téye ko di wax laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Te wa tabattal ilayhi tabtiila mooy dogu ci. Nit day zikar. Jaam bu dul zikar, xol ba du tijjeeku. Zikar laa ilaha illallah mooy tijji xol, mooy faatihi lima ughliqa. Sa xol bi tëji woon, laa ilaha illallah moo koy tijji. Wa tabattal ilayhi tabtila. Ndax lan? Rabbul mashriqi, Yàllaay borom mashriq wal maghrib, laa ilaha illa huwa, buur amul ku dul Yàlla. Fattaxishu, jàppal Yàlla, wakiilan, muy nga def ko wakiil. Ya Yàlla rek moo mun a, moo doy wakiil. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wasbir, muñal, ala ma yaqulun, ci lañ lay wax. Wahjurhum hajran jamila, bàyyi leen bàyyi bu rafet. Waaye yow Seydina Muhammad, wa zarni, bàyyi ma rek, wal mukazzibiina, ak gaa yi weddi, uli ni'mati, ñay boroomi xiiwal, wa mahhilhum, muñandiku leen, qalilan, lu néew. Inna ladaynaa, naka nekk na ci ñeel ñu, ankaalan, ay jéng, mooy ay métital, wa jahiman, ak safara, wa taaman, ak ñam, za xussa, bay borom ak fot, wa adaban alima, ak mbugal gu ñu métital. Yawma, bés boo xam ne, tarjufu, dina rëngi-rëngi, al ardu, suuf, Wal jibaalu, ak doj yi. Wa kaanatil jibaalu, dina nekk doj ya, kasiiban, mel ni ay beeñ, maxiilan, bu geweeku. Mu ne bés booba keroog ñu xam ne man inna ladaynaa ankaalan wa jahiima. Borom bi ne innaa, naka ñun Yàlla, arsalnaa, ñoo yónni, ilaykum, ci yéen, rasulan, ab yonenti, shaahidan, muy aji seede, aleykum, ci yéen, kama arsalnaa, comme ni ñu yónnee woon, ila Firawna, jëm ci Firawna, rasulan, ab yonenti. Fa asaa, daa di mooy Firawnu, ar rasula, yonenti ba, fa axasnaahu, ñu jàpp ko, axzan wabila, jàpp goo xam ne jàpp gu métti la. Fa kayfa tattaquuna, naka ngeen di ragalee, yawman, bés, in kafartum, dem weddi ngeen. Fa kayfa tattaquuna, naka ngeen di ragalee, in kafartum, dem weddi ngeen, yawman, bés boo xam ne yaj'alu, dina def, al wildaanu, xale, shiiban, mu aji ba jaaw. As-samaa'u munfatirun, mu ne mu def asamaan si mu aji xotteeku bi. Kaana wa'duhu maf'uula, te fekk dëelu Yàlla moom luy nekk la. Inna haasi, naka aay yi, tazkira, ak waar la. Fa man shaa, ku soob na ko, ittaxasa, na jàpp, ila rabbi, jëm ci boromam, sabilan, yoon. Inna rabbaka, naka sa borom, yaalamu, dina xam ne annaka, naka yow, taqumu, yaa ngi naafila, adnaa, sax lu gën a tuuti, min sulusay layli, ci ñaari sulusi guddi ji, waaye yenn saa yi wa nisfahu, yenn saa yi wa sulusahu. Yàlla ne kon dafa mel ni li ma la waxoon, kon xam naa ne yaa ngi koy def, ndax gis naa ne léeg-léeg nga naafila ñaari sulusi guddi gi, waaye léeg-léeg nga naafila genn wàll gi, waaye léeg-léeg nga naafila sulus bi. Wa taifatun, ak ay kuréel, min alladina maaka, ñoom tamit ñu ngi def loolu. Wallaahu, Yàlla, yuqaddiru, mooy takk, al layla, guddi, wa nahaar, ak bëccëg. Alima, xam na ne, an lan tuxsuhu, ne yéen du ngeen ko mën a takk. Waaye fa taaba aleykum, mu baal leen. Kon faqra'u, jàng leen, maa tayassara, la jàppandi na, min alquran, ci Quran. Kon léegi lu neex rek naafila leen. Léegi naafila xaaj bi wala sulus bi wala ñaari sulus yi nekkatul farata léegi. Léegi faqra'u maa tayassara min alquran mooy lu la jàppandi nga julli rek, maanaam julli ko. Ndax lan? Sa yàkku loo teg alima, xam na an sa yakunu, ba nekk, minkum, ci yéen, marda, ñu feebar. Amaana ci yéen am na ñu feebar. Waaye wa aaxaruuna, ñeneen ñi, yadribuuna, bëgg a tukki, fil ardi, ci suuf, yabtaxuuna, ngir sàkku, min fadlillahi, ci wërsëgu Yàlla. Wa aaxaruuna, ñeneen ñi, yuqaatiluuna, di xeex, fi sabilillahi, ci yoon Yàlla. Te lii nag boo ko bëggee booleeg naafila guddi day métti. Kon léegi baal naa leen, faqra'u maa tayassara min alquran. Ba tey faqra'u, jàng leen, maa tayassara minhu, wa aqimu salaata, te ngeen taxawal julli juróom. Ñu ne nag kon aaya bii moo folli lii, waaye léegi coow moo ci am. Ñu ne déedéet, ndax lii naafila la te lii farata la, kon mën na ko bañ a ñàkk a folli. Boo xoolee chara bi, Malik ak Shafi ak ñoo ñëpp dañ ci wuute. Wa aatu zakata, na ngeen joxe azaka, wa aqridu llaha, lebal leen Yàlla, qardan xasana, bor bu rafet. Wa ma tuqaddimu, lu ngeen joxe, li anfusikum, yéen a ko moom de, min xayrin, ci yiw, tajidu, da ngeen ko fekke, indallahi, fa Yàlla. Wa ma tuqaddimu li anfusikum mooy lu ngeen joxe seen bopp ci lu baax, tajiduhu inda Allah. Lu ngeen joxe rek da ngeen ko fekk ci Yàlla, huwa xayra, mu nekk yiw ci yéen, wa a'zamu ajra, te gën a rëy yool. Wastaghfirullah, kon na ngeen jégalu Yàlla, inna Allaha ghafur rahim. Kon yow miy joxe, del joxe lépp loo joxe ci Yàlla tax ëllëg yawmal qiyaam Yàlla fulal la ko. Suuratul Muddassir. Ba tey noonu rek, yaa ayyuhal muddassir, yow mi lambaayoo say caaxaan, qum fa anzir, bàyyil caaxaan yooyu. Waaye yaa ayyuhal muddassir ba tey dassiru ni mooy yow mi lambaayoo say mbàjj. Firi zahir bi noonu nga koy firee, yow mi lambaayoo say mbàjj. Waaye boo doon firi baatin bi mooy yaa ayyuhal muddassir, yow mi lambaayoo ay caaxaan, yow mii lay waxal nag, ne la qum fa anzir, jógal nga dem waare ji. Te wa rabbaka fa kabbir, sa borom na nga ko màggal. Wa siyaabaka, sa xol bi, fa tahhir, na nga ko laabal. Waaye wa siyaabaka, sa yére yi, fa tahhir. Boo xoolee am na coow bari ci biir. Waaye wa ruj sa, jaamu lu dul Yàlla, fahjur, na nga ko baax. Wala tamnun, bul joxe ba pare tastaksir, ngay sàkko mu gën a bëri loola. Déedéet. Wali rabbika fasbir, na nga muñ ñeel sa borom. Fa ida nuqira, ndéem wolees na, fi naaquri, ca jóolali ba, fa zalika, bés boobu, yawmun asir, bés la buy jafe. Alal kaafiriin, ci yéeféer yi, xayru yasir, du nekk lu yomb mukk nag, te mooy yawmal qiyaama. Zarni, bàyyi ma rek, wa man xalaqtu, ak koo xam ne maa ko bind, waxiidan, mbir moom may aji wéet ca, koo xam ne man rek maa ko bind, te mooy Walid ibnu Mughira, ak xisa ba nam demee. Wa jaaltu lahu maalan mamduuda, ma defal ko alal ju yaatu, wa baniina, ak i ay doom, shuhuudan, ñuy seede ay xare ànd ak moom. Wa mahadtu, ma tàllal, lahu, ñeel ko, tamhiidan, ak tàllal ci wërsëg.
Thumma yatma'u, topp moom muy xem an azida, ba ma dolli ko. Kallaa, ak jàjju, déedéet. Ndax innahu, naka moom, kaana, nekk na, anidan, di aji weddi, li ayatina, suñu aaya yi. Waaye sa urhiqu, danaa ko togg, suudan, ak coono. Innahu, naka moom, fakkara, xalaat na bañ ko laajee ci Alquran, wa qaddara, mu dogal la neex bakkanam ba. Fa qutila, rëbbees na ko, kayfa qaddara, naka lay dogalee lu neex bakkanam ba. Thumma qutila, topp rëbbees na ko, kayfa qadara. Thumma nadara, topp mu xool. Thumma abasa, mu ñëkkal. Wa basar, mu ne léegi, maanaam mu ñëkkal kanam ga. Mu ne léegi Alquran daal, fekk dañ ko laaj Alquranul Karim, ndax njaber la, mu ne déedéet. Luñ non, ndax waxu jinne la, mu ne déedéet. Ndax shaa'ir la, mu ne luñ ko wax rek, mu ne déedéet. Mu ne xam naa sax du njaber, waaye nag may leen ma ba suba. Ñu may ko suba, ñu laaj ko, mu ne wax leen ne innahu la sihrun, njaber la. Xam naa ne nekku njaber de, waaye loolu rek lañ mën a wax ngir maanaam xolam ba naqari. Mooy summa adbara, topp mu dëddu, wastakbara, mu réeréelu, fa qaala, mu ne in haada illa sihrun yusar. Lii daal nekk lu dul lan? Njaber. In haada illa qawlul bashar, lii nekkul ndare boobu waxu mbindeef. Mu ne Alquran waxu mbindeef la. Waaye Borom bi ne sa uslihi, dinaa ko dugal saqara. Wa ma adraka ma saqar, mooy kan moo la xamal luy saqar? Saqar de moom buy lakk, laa tubqi, du bàyyi dara, wala tazar, du desal dara, shay'an min allaxmi wala asab illa ahlakatu. Te lawaaxatun, moom ñorikat la, lil bashar, ñeel der. Safara saqar, boo ko jegee sax day xëcc sa der bi mu ñoreeku ndax tàngaay. La hawla wala quwwata. Te alayha tis'ata asar, mooy nekk na fa 19 gardien ci ay malaayka. Léegi nag yéeféer ne waaw, 10 gardien 9 kay, maanaam teewuñu ñun, dañ koy séddoo rek. Buur ne wa maa ja'alnaa, defuma, asxaaba naar, waa safara, illa malaayka, ndare boo ay malaaka yoo xam ne ñoom ñoo leen di garde. Waaye wa maa ja'alnaa, defuma, iddatahum, li mu malaaka yooyu, illa fitnatan lilladina kafaru. Dama ko def rek ngir fitnaal ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla subhanahu wa taala. Waaye li yastayqina, ngir na bir, alladina, ñi nga xam ne uutu, joxees na leen alkitaaba, téere. Waaye wa yazdaada, ak ngir na dolli, alladina, gaa yi nga xam ne amanu, gëm nañ, imaanan, ak ngëm Yàlla. Wala yartaaba alladina utul kitaab, du sikki sàkka mukk gaa yi nga xam ne jox naa leen téere, wal muminuuna, ak julit ñi. Wali yaquula, ak ngir na wax, alladina, gaa yi nga xam ne fii qulubihim, daa nekk seen xol ya, maradun, ak feebar, wal kaafiruuna, ak yéeféer yi, naan maza arada Allah, lan la Yàlla namu, bi haada, ci lii, masalan, ci lépp. Waaye Yàlla moom lum namu ci ay 19 malaaka yi? Buur ne kazalika, naka noonu, yudillu llaahu, lay réeralee, man yasha, ko soob, wa yahdi, mu gindi, man yasha, ko soob. Wa maa yaalamu, du xam mukk nag, junuuda rabbika, soldaaru Yàlla yi, illa huwa, Yàlla rek moo xam ay soldaaram. Wa maa hiya, déet safara soosu, illa dikra, ndare boobu muy ak waar, lil bashar, ñeel mbindeef yi. Kallaa, ak jàjju. Wal qamari, maa ngi gëñ ci weer wi. Wal layli, may gëñ ca guddi ga, iza adbara, ndem dëddu na. Waaye wa subhi, maa ngi gëñ ci suba, iza asfara, ndem leer na. Innaha, naka safara, la ihdal kubar, benn la ci musiba yu mag yi. Waaye nadiran, mu nekkam di xuppaate, lil bashar, ñeel mbindeef yi. Liman shaa, ku soob na, minkum, ci yéen, an yataqaddama, mooy bu mu def lu baax, aw yataaxara, wala mu def lu bon. Kullu nafsin, bakkan bu ne, rahiina ay marhuuna bima kasabat. Bakkan bu nekk loo def ñu ngi la ko téyel, ëllëg yawmal qiyaama ñu bëggalee la ko. Ila ashaabil yamin, ndare boo ñu gëm Yàlla. Ñoom de fii jannaati, ñu ngi ci aljanna, yatasaaluuna, di laajtante, anil mujrimina, ci yéefér ya. Jullit ñi bu ñu nekkee aljanna dañuy laaj: waa ana diw? Ñu ne diw a ngi safara. Waa ana diw? Ñu ne ah, pourtant diw nag ni mu baaxee woon, wala boog ni ñu foogoon ne noonu la baaxee. Yàlla di dindi kiiraay seen diggante, ñoom ñu xool waa safara gis leen, naan: ee diw, yéen maa salakakum fi saqar? Waaye yéen lu ngeen def ba dugg safara? Qaalu, ñu ne ñun de lam naku minal musallin, ñun dañoo bàyyi woon julli, ñun daanuñ julli moo tax. Te walam naku nut'imul miskin, ñun daanuñ dimbali ñi ñàkk, looloo tax. Te wa kunna naxuudu ma al xaa'idin, ñun dañ doon xuus ci ay caaxaan rek ànd ak ñay fo. Te wa kunna nukadibu bi yawmi diin, ñun dañ doon weddi yawmal qiyaama, hatta ataana al yaqin, ba dee ñëwal ñu. Ah, Borom bi ne ñun loolu, ñoom ñu ne loolu moo leen dugal safara. Kon te nag fa maa tanfaauhum, du leen jëriñ, shafaatu shafiin. Sëriñ bi la wax ne moo lay ramu, du dëgg, du la ramu de, mënu si dara. Fa maa tanfaauhum shafaatu shafiin. Borom bi ne ëllëg yawmal qiyaam, bu fekkee doo julli, bu fekkee ne doo woor, doo dimbali jaamu Yàlla yi, te ngay caaxaan ànd ak caaxaankat yi, weddi yawmal qiyaam, Mu ne kenn mënu laa ramu ci kanam subhanahu wa taala. Fa maa tanfa'uhum shafaatu shaafi'iin, ku la ko wax da lay nax, ay tappale rek la, kenn mënut a ramu kenn illa man adina la, ndare boo ko Yàlla jox ndigal rek subhanahu jalla wa ala. Doo teg fa maa lahum, bur ne fa maa lahum, waaw ñoom ayu shay'in xasala lahum, bi maanaa ñoom lan moo leen ñeexal ba ñoom mu'riduna ñu du mooyu ani taskira wala suñuy waaru, ñoom lu xew ci ñoom? Ñoom sax de ka annahum daa mel ne ñoom xumurun ay mbaam lañ, mustanfira mbaam àll, farat yoo xam ne dañuy daw min xaswara ci genn, maanaam mbaam àll bu gisee genn na muy dawee, mu ne ñoom yéefar yi booy wax alquran dafa mel ne ñoom noonu la ñu dawee, ka annahum xumurun mustanfira farrat min qaswara. Bal li fi nekk yuridu daa bëgg sax kullu mri'in képp kenn min ñoom an yu'taa suhufan munashshara, moo ñu jox ko téere bu yox ay mbiram. Ñoom dañoo ne pour ñu gëm Seydina Muhammad, lan nu'mina laka hatta tunazzila alayna kitaaban naqra'uhu, ñun duñ gëm mukk ndare boo da ngaa wàccee ci ñun téere boo xam ne ñun dañ koy jàng. Oh, temps bi yàqu na lu bari. Hatta tunazzila alayna kitaaban naqra'uhu. Kallaa, bu dee déedéet, ba li fi nekk laa yaxaafuuna al axira, ñoom ragaluñ bés penc, mooy ragaluñ mbugal ga. Kallaa ak jàjju, innahu naka alquran ji tazkira ak waar la, fa man shaa ku soob na ko zakarahu na jàng alquran waaru ca, wa maa yazakkarun kenn du waaroo ci alquran illa an yasha Allah, ndare boo dafa soob Yàlla. Huwa Yàlla ahlu taqwa moo yey ñu ragal ko, wa ahlul magfira moo yelloo njëgal bi an yaxfira liman ittaqa. Kon Yàlla rek mooy jégalaate, waaye kenn du jégal Yàlla. Yàlla def jàmm, def sutura, barke alquran karim soo qiyaama incha Allah le 27 Ramadan. Waaye ñu ngi fàttali le 12 avril yowmul Quran incha Allahu taala. Yàlla Yàlla def jàmm, def sutura. Fatiha salaatul fatiha.